Voilà, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois, rawatina rek seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, muy Au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ni moom moo gën a fës ndiki tey nag. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñi bàyyi xel biir réew, bitim réew, sous région, di leen jaajëfal bu baax a baax ak tamit ñi nga xam ne rek à chaque fois dañuy gis commentaire yi nga xam ne yéen a ngi koy def te ñu ci am mbégte lool lool lool. Tey nag nañ waxtaanee lu jëm rek ci règlement intérieur Assemblée nationale bu yees bi lee la nga xam ne rek daal nañ koy jël ay ndogal la nga xam ne moo fi nekkoon ak coppite yi nga xam ne rek ñi fi nekk daal dinañ koy ni, maanaam daal député yu yees yi lii. Lu jëm nag ci El Malick Ndiaye tamit dikki tey ci Assemblée nationale ginnaaw session ordinaire bi, moom nag El Malick Ndiaye daal dinay am benn mbir moo xam ne rek xamle na ko, dinañ ci daal di ñëw. Fadilou Keita mi jiite CDC, Caisse des dépôts et consignation, moom nag daal dinay addu lu jëm rek ci salaire am bi nga xam ne rek moom la ñuy ngawti ngawti ak i tamit yenn mbir yi nga xam ne rek ñu ngi ko ci wax, moom nag daal da cay addu. Ousmane Sonko de retour, jóge fa nga xam ne rek moom mooy Chine. Ginnaaw nag moom am Ousmane Sonko am na waxtaan boo xam ne sekkoon na ko ak Sénégalais yu nekk foofile, seen jafe-jafe yeeg yëpp rek daal nañ ko koy yeggee. Ousmane nag daal dina ci yëkkati tamit ay kàddu lu jëm rek ci voyage am boobu li nga xam ne Sénégalais yu bëri rek ña ngi ko doon bàyyi xel. Siteu moom itamit jamono ci ay jafe-jafe rek moom moo daal di tegu ci ndoddam ginnaaw rek Organisation nationale antidopage du Sénégal, ginnaaw ba ñu génnee seen communiqué di fësal rek que ne daal dañoo suspendre Siteu mi les 2 ans. Loolu nag la ko waral ak lépp dinañ ci daal di ñëw ci anam gu gën a yaatu, waaye laata loolu rek ma daal di jox kàddu gi Modou, mu daal di ñëw ci que ñuy bàyyi xel. Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeya, maa ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte.
Voilà.
Di bokk ak yow plateau bi ci altine bu nekk ak jeudi, alxames bu nekk.
Bokk.
Waa ñëwaat nañu tey altine. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci bés yooyu noonu ñuy wax léegi. Di leen remercier, di aussi wax ne ñu ngi gis seeni commentaire, nañu continuer di aimer, di partager. Xam ne jotaay bi seen jotaay la. Di nuyu Cheikhouna Régie ak Ablaye Diallo ak Sëñ Fallou Goumbala. Voilà, ñëwaat nañu beneen yoon, di sujet yi bari na. Incha Allah boo kii rek ñu àddu ci, incha Allah.
Incha Allah ñu daal di ciy dikk bu baax a baax, comme ni ñu ko waxee rek, lundi ak alxamis, maanaam daal lundi ak jeudi. Lundi bu 20h jotee, jeudi nag bu 21h jotee. Kon bu leen fàtte rendez-vous yooyu lee. Ñu daal di nag door, Modou, li nga xam ne rek moom mooy sujet yi ak mbirum Siteu. Décision bi nga xam ne rek Organisation nationale antidopage du Sénégal daal dañ koy génne. Ñu nekk benn agence de contrôle. Su ki nga xam ne moom mooy Siteu ci combat moom ak Modou Lo, ñu ne ko kaay nga def test antidopage. Malheureusement defu ko ba nii may wax ak yow, defu ko ci boobi lee combat. Loolu nag moom moo ko jural ñu daal di koy sanctionné. Communiqué bi nag moom génni jur na li nga xam ne rek moom mooy polémique. Jur na coow, voilà.
Waaw, mu nekk mbir moo xam ne ñu ngi ko doon xaar.
Waaw, ñu ngi ko doon xaar.
Waaw, ñu ngi ko doon xaar, bien sûr, parce que bi mu bëree Modou Lo ba pare, Modou Lo dafa toog xaar def, malgré mu am victoire. Xëy na waa ko ñoom ñu ngi koy xaar, mais dafa toog xaar def testam. Ñu ne nag Siteu dafa pare woon mu dem, ñu ko ñu voilà mu jugoo juróon coow. Voilà, te xam nga test bi mënoo xëy dem defi ko, da nga koy def après juste combat bi. Ñu xool ba xam jël nga ay mbir yoo xam ne daf la yokk doole wala nangam ak nangam. Bon, xam nga nag mbir mi dafa jur coow. Coow bi mu jur mooy, xam nee naa la ñu ngi ko doon xaar, te yow xamuloon ne si ñu ngi ko doon xaar, alors que lu ñu doon xaar la, parce que ñëpp jàppoon nañ dina am ay conséquences. Léegi nag bi mbir mi ñëwee nii, mu commencé jur coow.
Mais Siteu joxe woon na explication, Modou.
Ban
Keneen ñëwaatoon na ci stade bi mais fekku leen fa.
Waaw, mais loolu déggoo li ñu la wax, c'est-à-dire que contrôle anti dopage Dafa am ay textes yu ko encadré.
voilà.
Dafa mel ni man mi nga xam ne ñëw naa, voilà, bëgg a nëbb dara. Moment bi ñu ma war a contrôler, ma dem ba ci kanam ma ñëwaat, xam nga du am sens. C'est-à-dire que boo paree combat ci nga koy def, am na ñoo xam ne dañ koy def avant ak après. Mais làmb ji, comme mbër mi day ngemb këram ñëw Def ci ay gàllaajam, du jaadu ngay tekki gàllaajam te bëreegul.
ngemb waa.
Ñu ne kon nañ ko def après. Léegi nag après boobu noonu, dafa am ay textes yu koy encadré, amul nga dem sa kër ñëwaat. Ndax tey jii nii am na garab yooyu jël, soo ko jëlee.
Voilà, après day di dissimer bu yàggee tuuti temps bi, avec le temps day dem. Ndax tey mën nga ñëw léegi jël alcool pour dawal, mais boo toogee tuuti après bu bokkee doo xam ne jëlatoo alcool. Peut-être ñi koy def temps lañ lewul. Moo tax souvent bu nekkee ci dëkk tubaab bi la, bu ñu la arrêté, ñu jox la benn tube ne la soufflé ci. Mais loolu noonu nekkul boo toogee tuuti instant boo dawoon ba rëcc xëy dem police ñëw yi voilà, amul sens, voilà.
Boo ñëwaatee.
Kon test bu mu waroon def la ca moment booba noonu.
Amatul sens. Voilà, ok.
Ba mu ñëwaatee, ma gëm tey li mu wax. Est-ce que woowoon na gars yi ne leen maa ngi ñëwaat wala nanga? Parce que ba mu ñëwaatee il yàgg jàpp naa ne fekk fa kenn.
Waaw, na neen fekk fa kenn.
Kon mujj ko waaw, kon dafa deful te affaire bi. Léegi nag comme sportif nga.
Waaw.
Parce que boo da ngay def sport, dafa am ay charte yoo xam ne moom moo lay tënk. Li jaadoon mooy bi mu paree mu dem def test, mu dem def dañuy sa saw rek la ñuy jël.
Waaw, après ñu kii ko.
Voilà, mu dem def ko. Après voilà, léegi nag comme def ko ba mbir yi génn nii. Voilà, conséquences yi mooy loolu.
Conséquence.
Léegi nag li ci xaw a kii tuuti mooy dama lire président CNG. Mu ne moom ba léegi notifié guñ ko mbir mi.
Waaw, Malick Ngom.
Léegi nag fa la parfois aussi c'est un problème. C'est-à-dire que boo jëlee sanction ci benn lutteur, balaa nga ko koy notifier, da nga koy notifier ci organisation bu mu bokk.
Dans les normes, waaw.
Da nga ko war a notifier. C'est man loolu sama problème la, dama xamul nag par quel moyen lañ ko notifier mbër bi te notifier wuñ ko moom en tant que président CNG. Ndax tey bu suspension di am, moom CNG moo koy suspendre, ndax foofu ñoom ñoo ko jox licence.
Waaw.
Ñële dañoo war a contrôler, bu ñu contrôler ba pare, avant ñuy saisir mbër bi, ñu jox compte rendu CNG.
Compte rendu lañu war a def. CNG.
Mais bon, ceci dit que ne lamb ji dafa bari ay vide juridique yu ci nekk, mais comme ñu ngi jëm vers une fédération, je pense que yëpp dinañ ko jël en compte te dinañ ko régler.
Peut-être branche yu détaché wu la moo tax. Maanaam kii day jël ndogal fii, kii jël, ah, loolu lañ gis.
Non, non, pourtant CNG bi moom moo yor làmb.
Waa de maanaam waa anti
Tey booy saisir benn lutteur, pour man à travers CNG nga war a jaar.
fa mu bokk la.
Mais bu fekkee da nga ko war a saisir directement, loolu dafay tey xel. Et puis nag aussi beneen bi mooy bu nekkee dañoo bëgg a inclure test antidopage ci biir mbir mi, dafa war a valable ci mbër yëpp, combat yu ndaw yi ko yu mag yi, parce que combat combat la rek.
Yéeme
Bu ñu amul moyen yooyu, voilà, nañ ko bon. Wala ñu waxtaan ci ba d'accord ci ñoom, mais waruñu dem rek ci combat royal bi alors que dañ ko war a commencer ci mbër yëpp, parce que test antidopage bi sa adversaire lay kii lay néewal.
am. Ok.
Parce que bu fekkee ne dañu jël ay fortifiant, jël ay yoo xam ne da lay dopte pour nga da lay kii, wala domte pour nga gën a am doole, wala pour nga gën a cawar, wala pour doo gaaw a sonn, wala doo gaaw a sonn, yooyu ki ngay bëreel moom mooy gën a am jafe-jafe.
Pour nga am doole, sawar, énergie, waaw.
Kon jàpp naa ne que mbër bu ndaw bi di ko def, que mbër bu ndaw bi di ko def, que mbër bu mag bi di ko def, c'est la même chose, dañ ko war a élargir ci mbër yëpp. Voilà, mais li sama problème rek mooy man xam naa ne ñoom lu ñu d'accordoon la ñoom ñëpp, ndax ñu ngi doon dem di jël, ndax Modou Lo li tax mu taxaw xaar, notifié woon nañ ko ne di nga taxaw, da nga war a taxaw xaar.
Xaar ko effectivement, waaw.
Léegi nag pourquoi sanction bi génn?
Ndax dafa bokk ci règlement intérieur yi nee nañ.
Waa pourquoi sanction bi génn après mu bëgg a jur coow? Parce que dama jàpp ne bu président CNG waxoon ne jot na notification bi effectivement, kon nañ xam ne procédure bi jaar na yoon. Mais mënuma comprendre yow nga nekk benn entité parallèle bokkul ak CNG, nga jël dogal te président bi moom yëgu ko, ba dem nga war a agir ci lutteur bi, là c'est un problème.
Yëgul. Te tamit combat Siteu ak Balla Gaye tamit am na ñuy wax ne ba du tomber à l'eau.
Waaw, man non, man foofu man waaw, non, non, pour man jàpp naa ne warul tomber à l'eau parce que non, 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 même buñ jotee même notification bu ko CNG jotee, combat bi warul tomber à l'eau.
CNG moom nee na mënu cee waxagum pour la. Waaw.
Waaw, warul tomber à l'eau ndax xam nga avant mu koy signer, te xam nga test bi aussi dafa yàgg, bi mu bëri Modou Lo yàgg na.
Waaw, yàgg na, 24 novembre.
C'est-à-dire bu nekkoon génn na ci avant, kon CNG du régulariser làmb ci. Mais CNG comme régulariser na làmb ci, sanction bi bu génnee warul rétroactif, dafa war dem ci kanam.
Waaw.
C'est-à-dire que day bëri combat bi ba pare, mais ci 2 ans yi di ñëw CNG du régulariser combat am.
Mais yeneen. Ok.
Xam nga aussi il faut ñuy protéger aussi ki nga xam ne mooy investir ak voilà ainsi de suite.
Voilà, Pascal Boura.
Voilà, léegi nag tey bu nekkee ne ñoom sanction bi entraîné nañ ko ba ne d'accord ne sanction am na pour 2 ans, combat bi dafa war jàll ba pare. Léegi nag dootul jël combat ci 2 at yi. Te combat bi mu jël bañ ne gannaaw suba la, décision boo xam ne yàgg na, voilà, waru ko mën a gàkkal pour man.
Ok.
Voilà, pour man loolu noonu ay waxi voilà débat public la rek, mais combat bi moom mënu ci bokk.
Yaakaar naa ko de. Voilà.
Voilà.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax moo du ci yooyu lee leeral, parce que dafay baax yi tamit, parce que am na ñu doon xel ñaar que ni bile combat est-ce que dina am ak yooyu lee, mais daal Dañu jàpp gum que ni combat boobu le dina am. Ñu daal di jàll nag ci suñu beneen sujet ci Fadilou Keita, moom mi nga xam ne moo jiite CDC, ndax gis nañ sax moo daal di briser le silence ci la nga xam ne ñu ngi ko koy waxal lu jëm ci salaire bi nga salaire am bi nga xam ne def nañ ko ab débat, ku nekk di wax lii lay jot, lii la war a jot ak loolu yi. Moom nag nee na képp koo xam ne wax nga te mu leer ne lii kat pour yàq image am ak loolu mu ngi bu ci jublu, jàppal ne ay annonce, ay poursuite judiciaire daal mën na ci toftal. Te tamit ma ngay laajte ana lan moo waral mbiram jur débat, alors que am na ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci boobu les poste te mënu ci mësuñ cee wax te ñu ngi gagné plus.
Sénégal de dafa mel ni ci régime Diomaye bi ci la Sénégal commencé exister.
Ah, on peut dire.
Waaw, dafa mel ni ci parce que ñiy dénoncer salaire bi gauche droite, ñoom xam nañ ne ñi fi wutu salaire boobu lañ doon fayeeku. Léegi nag ñoom bu nekkee dañu wax ne salaire yi dafa ëpp, dañ ko war a wàññi. Ñëpp xam nañ ne salaire ak kii la. Nit ki nag mën na renoncer ci ay prime. Nit ki mën na renoncer ci ay prime, mais salaire ak la boo koy bëggee réformer, dafa laaj ay textes yooyu defaraat yu bari. Mënoo ñëw rek nga ne nit ki voilà, ndeyaa mi moo fi nekkoon 1 million lay fayeeku, mais yow ñëw nga noo dama koy dindi 500 000.
500 000 wala 900 000.
Tey jii ñi koy kaas ñëpp, boo leen ko defoon duñ ko nangu.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Kon salaire acquis la. Léegi nag man ni ma dégloo mooy moom renoncé na ci avantage yu bari. Loolu moom responsabilité am la. Mais avantage yi moom état da koy teg parce que ay textes ñoo ko régir. Mais wax na dëgg bu jàppee ne dañ ko singili parce que DG yi bari nañu. Mais pourquoi moom?
CDC.
Voilà, parce que da ngay gis ay nit génn di ko attaquer vraiment noo xam ne voilà, te ñiy wax loolu sax xamuñu sax moom DG bi ñaata lay fay ko. Jàpp naa ne aussi moom tamit warul woon communiquer ci salaire bi, parce que moom aussi il en a tellement communiqué.
Nee na transparence la ci bëggoon.
Waaw, d'accord nañu, moo tax da xam loolu man kay kii ma man, c'est-à-dire que ni mu communiquer moo tax nit ñi yàpp ko ci, je pense. Parce que bu ñëwee ñu ne ko, parce que dañoo démarrer, xam nga souvent politique, gars dañ lay piéger, bëgg nga génn wax. Parce que am na yoo xam ne bu ñu la ko jamee bu doo ci àddu, da ngay bàyyi rek mu dem. Parce que voilà, jarul booy expliquer li ndaw di wax yaa Issa ñëw kuy leeral yaa ngi lëndëmal.
Waaye.
Voilà, da ngay gën a lëndëmal affaire, parce que moom bi ñu démarré ne ko 18 millions Joxe benn montant bu excessif.
Qui se justifie accuse.
18, moom mu génn mu ne xaajul mat loolu. Xam nga wàcc gars yi, waa ji naan ko 15, mu ne non, matulul matulul, ba mujj gi ñu bàyyi ko. Finalement sortie ba mujj bi, gars yi dañoo dem un peu loin. Finalement ñu fixé ko montant ba waaj na ko 7, mu ne non, matul 7, un peu moins de 7. Kon foofu la coow li tàmbalee. Pour man te xëy na am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu leen ko laajoon duñ ci àddu. Pour man le fait que mu àddu ci noonu.
Mu àddu ci mooy indi débat bi.
Voilà, moo Relancer débat bi. Alors que nit ñi mënoon nañ dem intéressé wu ba xam moom ki mu utu muy Cheikh Issa Sall ñaata la doon fayeeku. Voilà, bu ñu newoon tey Cheikh Issa Sall nangam lay fayeeku, voilà, moom bu ñu ko ci laajee après bu ko neexee mu def mu ne man fayeeku mu loolu rek daal noppi. Mais la xam nga salaire Sénégal tey jii nit koo fa gis kuy liggéey boo ko ñaata ngay fayeeku du la ko wax.
Xalaat Personnel,
Dañoo jàpp ne le salaire est personnel et secret. Voilà. Kon pour man débat bi foofu la, moom moo ci xëy na par souci de transparence bi mu ci bëgg moo ko andi ci mbir mi ni. Mais jàpp naa ne, voilà, comme renoncé na à des avantages, loolu rek doy na. Léegi nag dafa am benn affaire boo xam ne dañ ko war a wax mooy.
Mooy lan?
Nit ñi, bon, du ma wax nit ñëpp, dafa am ñoo xam ne xaw ma ba lan moo leen, lan mooy seen motivation, mais man jàpp naa ne nit ki boo ko dénkee lu mel ni réew warul ne dund ci benn misère bi, ndax dund ci misère boobu noonu mooy pousser nit ñi ñuy détourner. Gis nga nit boo koy dénk xaalis, da nga koy fay loo xam ne du soxla di jël ci xaalis boobu bu nekkee nit la. Mais man mii tey boo ma dénkee tey 10 millions, alors que man aw ma dépense 1000, mais mun naa ne xaaral ma jël ci 10 millions bi, après suba ma remboursé.
Suba ma remboursé.
Noonu ma koy roccee, finalement mooy andi problème. Moo tax souvent dañuy wax ne nit buy liggéey ci xaalis wala nga dénk ko loo xam ne xaalis dafay jaar, da nga koy fay loo xam ne moom dina ci mën a dund. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Boo ko defee xëj na xaalis bi bu amee tuuti imaan gu nekk ci moom ak tuuti jub, xaalis boobu nga ko dénk mun na ko bañ a laal.
Du ko intéressé.
Mais nit bo munoo ko dénk alal ba pare bëgg mu dund dans la misère. Gis nga nag dafa am nit ñoo xam ne fi dafa mel ni Sénégal sous Diomaye bi la commencé et que dañoo bëggul gis suñu njiit yi ñu am benn confort bi. Dafa mel ni dafa am ñoo mel noonu.
Ku ndóbin rey sa maam nag, foo seen lu ñuul da ngay daw.
C'est-à-dire?
Ñun liñ nga xam ne doon nañ ko fi gis, jël suñu koppar yëpp am ñu ko dénk après.
Mais Ndeya moom laa lay wax, mais Ndeya, xanaa xamoo ne dañoo war a xeex ba Sénégal bu sénégalais bu nekk Li ngay am ci salaire nga mun ci dund convenablement.
au finish Waaw, loolu lañ bëgg.
Loolu lañ c'est que foofu la ñu war a aspirer wu dem. Waxuñu ne ñi nga xam ne ñu ngi am salaire bu baax, ñooñu nañ leen rétrograder ba ñu fekk si ñu pauvre ñi. Non, nañu xool ñi nga xam ne amuñu salaire, nañ leen di yëkkatee ba ñu am salaire yu baax. Ndem salaire fii Sénégal, salaire, bon, salaire moyen bi nit mënu ci dund. Ndax fii luyaas dafa cher. Dangay xool ñoo xam ne dañuy gagner benn salaire bi, mais daanaka bu ñu fayee luyaas dañuy desee daanaka lu tuuti la.
Courant, ndox di la xaar.
Voilà, kon Sénégal dund bi dafa xaw a excessif. Te dund boobu noonu li yéegal location, yéegal ko, maanaam secteur yoo xam ne secteur BTP yi nii, secteur de blanchiment d'argent bu mag la. Ndeyaa su ma nee ne fii Almadies wala un peu à Dakar dañuy jaay ay appartement 500, 600 millions, di nga loolu di nga ko mën a gëm. Dakar ñu fi jaay appartement 500 millions, 1 million de dollars.
Cher na de.
Dakar gi. Mais boo xoolee tey jii nii, daanaka appartement yooyu yëpp instant bi nii nit ñi mënatuñoo jaay. Ndax lu tax? Ay nit ñu nekkoon ci nguur gi di sàcc xaalis bi ñoo ko fay blanchir, ñoo dem di jënd appartement yi, parce que xaalis bi mënuñ ko téye ndax dafay bari. Facteur de blanchiment d'argent bu mag la woon. Léegi tey loolu nag dafay impacté wu ba impacté wu ci luyaas bi nangam ba finalement mu mujj cher. Mais tey jii kuy liggéey ci location yooyu noonu, yow ñëpp xam nañ ne zone Almadies bi kër yi ñu ngi vide.
Waaw.
Parce que régime bi changé na, gars yi doon fay appartement yi nekkatuñ fa.
C'est pas
Doon jël appartement yi di ko fayal seen gel yi, ñu koy jël di fa jaar di fa def nangam ak nangam. Instant bi da ngay dem fekk ay appartement yoo xam ne prix dafa chuté, mais nit ñi sax duñ ko jël. Kon da nga doon gis ne daanaka benn catégorie d'individu bi ñoo doon am moyen yooyu noonu. Mais ñun sénégalais bi nga xam ne ay sénégalais lambda la, ñu gën fee bari, ñu dañoo mën a jël appartement di ko fay 500 000 Almadies.
Mënul na de.
Un salarié bu normal fii Sénégal mu ngi jël appartement di ko fay 500 000 Almadies, alors que yow bu nekkee am nga liggéey bu dëgër, su nekkee am nga capacité fay appartement 500 000 aux Almadies, mais c'est-à-dire que boo contracté un prêt bancaire, mais mën nga tabax kër à côté fenn fu nga bëgg fii à Dakar.
C'est vrai.
Léegi nag loolu moo nekkoon problème bi. Léegi nag ñun li mu fa mën a ñëwaat mooy waruñu nangu suñu njiit yi nekk ay nit ñu tumranke.
Du dugg ci may gay comme ni ko Assane Mesere waxee.
Waruñu nangu loolu. Dañu war a xool naka la nit ñëpp di amee benn commodité, mais quand même jàpp ne suñu DG yi, voilà, dañuy fay ko loo xam ne ña fi nekkoon fay ko ñu. Te au contraire, man dégg naa ay témoignages yu bari yoo xam ne ay nit DG ñu renoncé ci ay primes yoo xam ne dañ leen ko waroon jox, ñu ne non, ñoom bu baax na, merci. Loolu jëlaat delluwaat ci keesu état bi, mais salaire bi nga xam ne ñoom ñu koy jël, ñu war a xam ne nit ñooñu dañuy xëy seen kër dem liggéey comme tout le monde. Léegi nag ku mel ni CDC, ma dégg Fadilou Keita mu ne année bii nii ñu ngi envisager dugal 25 milliards, c'est-à-dire que nit kuy liggéey ci autant d'argent, mais war na am le minimum.
Yaakaar naa ko de, voilà.
Voilà, léegi nag xam nga aussi, voilà, nguur daal du amukaayu xaalis.
Mais waaw.
Parce que nit ñi dañoo dem ba jàpp ne nguur amukaayu xaalis la, alors que nit ñi bàyyi nañ lu ëpp doole li ñu doon am pour ñëw ci nguur. Pour man Fadilou éleveur la, mi ngi doon nekk di am xaalis, xëy na bu ñu ko bàyyi woon ak ay mbiram, xëy na mën a développer business yoo xam ne mën na ëpp xaalis.
Te dem na sax ba wax ni ñiy dénoncé sama salaire, lan moo tax bañ toogee 15 mois sans salaire, lan moo tax waxuñu ko?
Waaw, non, loolu intéressé wu leen. Non, du leen intéressé. Xam nga ñi koy dénoncé aussi, da ngay xam ban catégorie de personne la. Tey man bu nekkee da ngay wax rek te asa akulaay taala nga ne nga bëgg wax ne DG nekk Sénégal li ñuy fay ko dafa bari, waxal DG li ñuy fay ko dafa bari, nga bañ a ciblé.
Nga bañ a ciblé.
Ndax tey boo nee CDC, est-ce que DG Port ëpp ko xaalis? DG Port, est-ce que DG APIX ëpp ko xaalis? Ndax dafa am structure yoo xam ne ay dafay gérer ci xaalis, li muy gérer ci xaalis dafa bari. Est-ce que DG impôt et domaine ëpp ko xaalis? Léegi nag pourquoi nga ñëw ne CDC? Loolu nag moom laa lay wax mooy que ne singili la. Mais quand même nit ñi mën nañ taxaw, on pose le débat ne DG li ñuy fay ko dafa bari, parce que DG boo warul ëpp salaire ministre bi. Ba fàttali na aussi yooyu noonu suñu régime yi passé ñoo ko doon def, parce que ñooñu ñooy financer parti bi. Xam nga yaa ngi dégg Cheikh Bara ne la Assemblée nationale dañ leen dagg 10 % de leur salaire. 10 pour cent C'est waa 130 000 pour mu dem ci parti.
Pour ñu kii ko ci parti bi.
Mais bu fekkee DG dañu leen dagg 10 %, quand on te coupe, quand on te paye 7 millions, bu ñu ko daggee 700 000 la. C'est dañu doon yu gokk si yokk seen salaire yi pour ñooñu di mën di financer base politique bi. Mais bu nekkee dañoo delluwaat ci lu normal, pour man laaj na ay réformes, malgré salaire ak kii la neexul wàññi, mais quand même ñu réfléchir ci naka la ñuy harmoniser yooyu noonu, parce que tey jii nii yow mënoo nekk DG ëpp salaire ministre bi. Voilà, ministre bi, voilà, dafa am benn dérèglement bu ci am boo xam ne depuis Ablaye Wade lañ ko déréglé, et que pour man pour defar ko ay réformes yu xóot la war a doon.
Ay réformes yu xóot la war a doon. Dem na sax ba naan buñ ko bëggee soppi tamit, état moom mooy décider loolu li te ñoom en tant que fonctionnaire dañuy daal di sukkandiku tamit ci la nga décision bi nga xam ne def nañ ko. Amuñ ci benn problème.
Waaw, xam nga ñoom mën nañu Par exemple mun nga jël sa salaire, ne sama moitié salaire, comme ni Cheikh Bara def, Jox naa ko Touba ca kanam. Ousmane Sonko bi nekkee député ko joxoon benn pouponnière bu nekk Mbour xaw ma. Mu nga jël sa salaire, nga jël benn partie def ci don, waaye renoncer ci benn partie sa salaire, est-ce que ñoom mën nañu ko def? Parce que virement bi, ça vient depuis trésor. Bu ñëwee dañ la koy dugalal sa compte. Léegi nag voilà, sa salaire la, yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Ay textes ñoo la. Léegi nag lenn mën naa nekk, mën nga renoncer ci prime yi, renoncer ci yenn avantages yi, parce que CDC dañuy présider ay filiales yu bari. Bu nekkee fu nekk dafa nar nga fa nar am salaire, mun nga renoncer ci yenn mbir, te loolu nee na moom def na ko. Man daal jàpp naa ne bu ñuy def, bu ñuy xoolaat salaire yi, dañ koy xool ci De manière générale ci ñëpp, ndax jamono bi ñu toll nii, syndicalistes yi li ñuy xeex mooy nu ñeneen ñi ni ñuy, par exemple tey dañ naan dafa am disparité entre kii bi, enseignants yi ak fonctionnaire impôt domaine yi ak ñi liggéey ci justice, ñi liggéey ci wàllu santé nangam, ndax nee nañ ñoo bokk catégorie te pourtant ñi ñëpp salaire.
De manière générale.
Nit ñi ñu ngi xeex pour jéegal ñi seen salaire mu fekk si ñii. Moment boobu noonu, voilà, booy harmoniser salaire administration aussi dafa am nu ñu koy defee. Nekk da ngay ñëw rek ne voilà, ne damay dagg salaire. Non, boo ko defee da ngay wàcce yoon, te loolu bu ko président defee wala keneen def ko, am na yoo xam ne bu ñu la yóbboo ci yenn tribunaux yi, voilà, dañ lay delloo ci say droit. Ndax salaire acquis la, mais nag mun nañ xool naka lañ koy defee pour harmoniser ko.
Voilà, am na solo bu baax a baax, Modou, di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Ñu daal di delluwaat ci mbirum Ousmane Sonko. Gis nañ ne de retour comme niñ ko waxee fa nga xam ne rek moom mooy Chine, waaye nag avant loolu yi daje nag sénégalais yi nekk ca Chine. Wax nañ ko nag jafe-jafe yi nga xam ni ñoom moom la ñuy dund, moo xam rek ci problème passeport ñu am ak insertion professionnelle des diplômés foofu la ca Chine. Wax nañ daal seen jafe-jafe yëpp. Ousmane Sonko engagé wu naa sëkk rek ay solution ñu daal di koy amal. Nemmeeku nañ ne Modou, heure bu demee rek dina jéem a xool ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais ya nekk ci bërëb ba mu dem waxtaan ak ñoom. Gis nañ ko dem Gambie ak feneen ak feneen, dem ci Chine tamit ndiki noonu mu daal di koy amalaat. Ginnaaw balaa ñoo ñëw ci mbir yi nga xam ne rek am na après ba mu ñëwee, wax na ko.
Waaw, devoir am la. Nga nekk kilifa ci réew mi, nga dem ci benn dëkk fekk fa say compatriotes, nga daje ak ñoom, ñu jox la seeni jàmbat. Pour man loolu lu jaadu la, te voilà, yàgg na fi am loolu. Boo demee da ngay recevoir communauté sénégalaise bi, ngeen waxtaan. Pour man loolu lu jaadu Pour man loolu lu jaadu la.
ñu wax seen jafe-jafe ak seen Seen soxla.
Ndax moom sax avant muy ñëw ci nguur, bu demoon bitim réew day dajeeg sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, ndax ñooñu ñoo ko dénk. Ñi ko voteel ak ñi ko voteel, sénégalais yépp lay représenté. Kon mu dem fa dajale leen, def leen rendre leen compte, lu jaadu la. Léegi nag dafa am benn aspect boo xam ne moo ci nekk. Mooy que ne ni mu transparent wee ci voyage bi mu def nii, voyage mosu ko transparent, wax dëgg fa Yàlla. Gars yi doo nga dégg rek ñu ne la voilà, dem nañ si nañu accord nangam nangam, mais compte rendu bi mu def ci voyage bi, ah man loolu nag wax dëgg fa Yàlla buy am tamit bariwul woon.
Ñu ko médiatiser.
Non, du problème médiatisation bi. Non, le fait que mu def ko en public. Xam nga président doon na voyager. Am na loo xam ne dafa denc ci nguuru Macky Sall, mais Abdou Diouf, voilà, ba ci Ablaye Wade sax doon nañu ko def. Boo voyagé, boo ne cëpp aéroport, dañ lay tàllal micro, nga wax ci sa voyage, voilà, wax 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 wax. Moom avant muy agsi, xëy na bu ko defoon sax ñu ne waa day président loolu, xëy na looloo tax bu defee ko ci Chine ga mu nekkoon. Bu def compte rendu détaillé de son voyage. Voilà, pour man loolu noonu innovation la.
Innovation la.
Waaw, lu bees la, day wane ne moom il est transparent quoi, amul lu muy nëbb. Voilà, mais quand même dem dajeeg sénégalais yi, déglu leen, pour man loolu
lu am solo la. Voilà, mi ngi noonu. Mais aussi la nga xam ne àdduna ko ci coopération bi nga xam ne fas na ko yéene Sénégal fas na ko yéene amal ak Chine, te ñu jàpp ne Chine dina participer ci développement réewum Sénégal, tout comme tamit ñoom dinañ gis seen bopp ci li nga xam ne mooy boobulee partenariat bilatéral.
Waaw, Chine de yàgg na am ay relation ak Sénégal. Mais je pense que ne Xi Jinping, président Chine, ku bëgg Diomaye ak Sonko la. Waaw, ku leen bëgg la. Man loolu daal sant naa, te xam naa ne pare na pour gunge Sénégal. Xam nga nag Chine, li tax mu gaaw dame pion tubaab yi, français yi wala européens yi, Chine ñëwul pour def ay ndëgg sërëx. Maanaam Chine ñëwul pour coloniser ñu wala mu ñëw pour andi ñu benn colonisation économique wala nangam ak nangam. Non, Chine dafa ñëw nekk partenaire commercial boo xam ne maanaam Li muy def da nga koy gis, ça se voit en fait. Tey jii su ma la waxoon tey ne la France, lan nga gis seen présence fii ci réew mi? Doo ko gis quoi, ndax France moom day pomper xaalis du yóbbu. France, il vit de l'Afrique. C'est-à-dire dañuy ñëw xool suñuy ressources di jël di yóbbu. Même bu ñu fi implanté business, c'est pour jël xaalis di jël di yóbbu. Par contre Chine, xam nga ñoom nu ñuy def? Ñun bi ñu nekk xale, nekk Kaolack, dañ doon gis ay Chinois. Boobu gis ko ni ku xees bariwul. Léegi ñoom bu ñu ñëwee dañuy jël ay kër ci suñu biir, jàng suñu làkk di wax ak ñun. Bu ko defee booy gis Chinois buy làkk wolof da lay jaaxal.
Di wax ak ñun. Da lay waaw, da lay jaaxal.
Ndeke boobu ñoom ñi ngi ñëw di xool ñun naka la ñuy dundee. Bi ñu xoolee ñun naka la ñuy dundee ba xam suñuy bëgg-bëgg, ñu dem. Bi ñu defee seen rapport ba dem ba dem, léegi ñoom seen li ñuy defar ci industrie dañ ko adapté ak ñun suñuy bëgg-bëgg. Bi ñu ñëwaatee.
On peut dire de.
Bi ñu ñëwaatee, non, li ma la kay ay fee la, waxuma la ay wax yi nii, ay fee la. Bi ñu ñëwaatee dañoo ñëw satisfaire li ñu bëgg. Ndeya, chinois moo tax daal yomb fii Sénégal ak accessoires yu bari bari bari. Gis nga tey jii nii nga amoon benn photo nii tey, photo sa benn sëriñ, nga bëgg ko agrandir, encadrer ko, c'était extrêmement difficile. Ñoom dañoo ñëw defal ñu ko ci nu mu gën a, c'est-à-dire que Voilà, léegi nag ñoom bi ñu ñëw li ñëw dañuy ay partenaires commerciaux la ñu.
Mu accessible.
Léegi ñoom bi ñu ñëwee, xool nañu li ñu bëgg. Mais bi ñu demee defar ko ñëwee tamit, jaayewuñ ñu ko lu cher.
Lu yomb.
Waaw, dañu ko jaayee lu yomb loo xam ne adapté wu nañu ak suñu am ak suñu koom-koom. Après comme bi ñuy soog a installé Petersen, gis nga Sénégal yi commerçant yi jug kaas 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 kaas. Finalement gis nga affaire yi fu mu mujj.
Macha Allah.
Daal jigéen ñi daal 1000 francs, daal 1500.
Yomb kay.
Léegi nag dafa am mieux, dañoo dem a dem a dem ak e-commerce bi, maanaam commerce ci wàllu internet bii nii. Yow fi ngay toog ngay jënd Chine di andi.
Di indi.
Léegi nag nga xool ba xam France est-ce que mus naa jublu ci loolu noonu? Non, mus ta am. Léegi nag Chine bi demee ba agsi foofu noonu, xëj na moom am na, parce que li Ousmane Sonko wax dafa ne ko président Chine Xi Jinping da ko ne Sénégal mooy étoile Afrique. C'est vrai, Sénégal mooy biddiw Afrique. Bu nekkoon tey am na lu mu nar loo xam ne ay ndëgg sërëx la suñu ginnaaw, kon du ñu wax yéen ñun ñi ñu doon. Daf ñu wax ñun ñi ñu doon parce que daf ñuy xool ne ñun am nañu avenir. Léegi nag bu gisee ay njiit yoo xam ne ñëw nañ xam loolu bu ko incarné, kon moom bu nekkee ne lu baax rek moo ko ci soxal.
Moo ko ci soxal.
Kon da leen di accompagner. Mais du bokk ak France bi nga xam ne daf ñuy wan ne ñun duñu dara, comme ni ñu Macron ni mu ñu koy waxee. Sans ñun doo leen dara.
Doo leen dara.
Gis nga ñaari discours Non, loolu lay wax.
Ak sans ñun tamit doo leen dem.
Macron loolu la ñuy wax yàggul.
Loolu la yàggul dara.
Sans ñun doo leen dara. Sarkozy wax nañu ko fii. C'est-à-dire que mais xoolal président Chine lim ñu wax ak ñoom liñ ñu wax. Kii nañu yéenay biddiwu Afrique.
Yéenay biddiw.
Kii nañu yéen sans ñun doo leen dara. Kon xam nga kon approche yi bokkul.
Discours
Moo tax Chine partenaire privilégié la. Léegi nag man li ma jàpp mooy Diomaye dem fa mu yëkkati 27 milliards jox ko Ousmane Sonko. Waxul chiffre, mais nee na milliards yu bari. Dem na ba annoncé ne li ñuy jëflante loo xam ne toll 100 milliards yoo xam ne don la, bokk la lu ñuy investir. Xam nga kon nit bu lay bu bëggul nga développé du kii, ndax Chine ñun ñu développé gêné wu ko.
Déedéet.
Ndax Chine dëkk bu mel ni Amérique, xam nga développé na. Mais bu fa Chine mu ngi fay def ay business am comme ni mu waree.
Puissance mondiale.
Kon ñun ñu développé gêné wu ko. France ñun ñu développé daf koy gêné parce que boobaa dootuñu mën a ŋàcc comme ni ñuy ŋàccee nii. Léegi nit bu nekkee nga développé gêné wu ko, alors que looy gën di développé muy gën ngay mu ciy gën a gis boppam, pour man kooku da lay gën a pousse muy dem. Te Chine noonu la nekk def ak ñun.
Ndax Ousmane Sonko, dogguma la, mi ngi naan ko maanaam koo jëflanteel di nga respecté ay valeur am, bokkoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy imposer seen ay propres valeurs.
Waaw, parce que déggoo ma la, xam nga si Lamine dafa mës a nettali benn waxtaan.
Boobu, da ngay xam ne, la France lay waxal.
Si Lamine dafa mës a nettali benn waxtaan bu mu amoon ak Ablaye Wade. Mu ne Ablaye Wade daf ko ne da ngay toog ak président France, nga koy wax wàllu réew, maanaam li jëmale sa réew kanam ak li réewam, moom du la wax wàllu loolu du ci sawar. Xam lu mu lay wax? Naan da lay wax ne citoyen tel ndeyaa mii, boutique bi mu am Sénégal nangam. C'est-à-dire que yow da nga koy wax intérêt général, moom mu lay wax ay intérêt particulier.
Interpersonnel.
Parce que ñoom noonu lañ ñuy xoolee, parce que ñoom tey France seeni doom yi nekk fi am fi ay business, ñoom la ñuy protéger. Day ñëw toog ak président Ablaye Wade, au lieu ñu wax ko luy jëmale Sénégal kanam, ñu ngi naan non non, ndeyaa entreprise am bii nii muy fay impôt dafa cher, il faut nga wàññil ko lii lii lii, voilà, société tel li muy def nangam nag, yooyu lañ lay wax. Alors que yow da nga war a xool loo xam ne moo war a développer. Moo tax souvent boo xoolee société française yi, bi nguuru Diomaye ñëwee, ñoom ñëpp ñu commencé am problème parce que daaw ñu fay. Dañ leen di non seulement booy dugal ci réew mi doo fay impôt, dañ lay exonéré taxes yi nga nekk fi doo ko fay, ba pare di pomper xaalis di dem.
Pompe di yóbbu.
Moo tax bi régime mu Diomaye ñëwee, ñoom ñëpp ñu commencé am ay difficultés. Te ñi ma la wax nii ay da ngay gis ay sociétés européennes yoo xam ne dans le bâtiment dañ ci investir lu bari, di tabax ay appartement, di jaay lu cher, di jël xaalis bi dem. Alors que bu demee ba ci biir duñ fay dara. Léegi nag ku mel ni Chine nga ñëw, Ousmane Sonko mu ne li ko gën a marqué mooy benn société boo xam ne ci acier lay liggéey. Moom moo gagné fer bi nekk Guinée. Kooku nee na au lieu muy implanter société bi, Sénégal la koy implanter. Mais tu imagines? C'est-à-dire que loolu tey bu ñu ko defee, da lay leer ne dinañ am chemin de fer Dakar Guinée, wala boog mu am port boo xam ne soit portu Ndayane wala port boo xam ne ci kii bi, ça dépend fu ñuy implanter kii bi. Parce que tey fer bi ñoom bu ñu ko wàccee fii port Dakar, pour génne ko dafay compliqué. C'est-à-dire que ñoom tey bu ñu amoon suuf tey, après dama lay jox ay exemple. Diggante après Diass wala diggante Mbour ak Dakar. Kon dinañ mën a di nga leen mën a aménager port Ndayane. Ñoom ñu fay débarquer fer bi, di ko transformer, di ko génnewaat, di ko yóbbu. Loolu noonu ñaata valeur ajoutée bi ñaata la?
Mbir yu am Solo la.
Sénégalais dañ ci dem liggéey. Xam nga.
Réew mi di naat,
douane, voilà, ainsi de suite. Pour man loolu mooy partenariat bu baax. Mais nekkul partenariat boo xam ne da ngay ñëw, voilà, suñu or bi daanaka avion yi Sabodala la ñuy déparé di dem bitim réew. Bon, nee nañu am na contrôle, mais contrôle boo xam ne ñaari agent douane wala benn mooy ñëw contrôler, loolu du contrôle quand même.
Du pour dire vrai.
Mën nañ gën a Pour man daal Chine, voyage bu baax la. Léegi nag ñu ngi xaar retombées yi, mais quand même li ñu jot a gisagum ak li ñu ci jot a wax.
Dal na xel.
Jaroon na ko, waaw.
Voilà, dal na xel bu baax a baax, mais aussi dal na xel comme ni ñu koy waxee, mais am na ñenn ñoo xam ni à chaque fois ay mbir yu négatif lañ ci nemmeeku.
Waaw, ñooñu moom xam nga leen, yaa ma leen gën a xam. Xëy na da nga leen di ñàdd rek comme ni ngay def. Ñooñu moom yaa leen gën a xam. C'est-à-dire que man li ma la waxoon ci bële passe, dama ne la suñu njiit yi, réew mu ñu dem, même bu ñu demoon Botswana gii, mu leer na voyage bi amal nañu njëriñ, ñun dañ ciy daw, ndax faluñ leen pour ñu toog ci réew mi rek comme ñun toog. Dañoo faral pour ñu wut ay solution. Solution yi nag mi ngi feneen, am na yu nekk fii, am na yu nekk bitim réew. Ñoom parax paraxuñu. Xam nañ li ñuy def, nekkul dañuy daw jébbalu ci tubaab bi. Diomaye kañ la gëj France? Est-ce que président Sénégal mos naa gëjee France nii? Mu ngi noonu, Espagne la dem ndax dafa am benn sommet bu fa am. Bu ñu bisee day toogaat. Premier ministre dem na Chine, dem Émirat. Ousmane Sonko nañ day dem Émirat, mu ngi topp ci tànk Diomaye. Xëy na li Diomaye jot doon waxtaan moom lay dem di concrétiser. Nee nañ bu jógee Chine dina dem Émirats arabes unis. Bu jógee Émirats arabes unis xëy na dina dem Europe, xëy na Turquie, xëy na feneen ak feneen ak feneen. Ñu ngi xaar, mais daal xam naa ne ñoom bépp voyage bu ñuy effectuer moo war a jural njëriñ Sénégal, dañ cee war a kontaan. Ndax ndeya, yow mi borom kër nga, man borom kër la. Suñu xëyee, kër ga dara new fa. Bu la sa jëkk, bu nekkee sa jëkkër yaa ngi toog, yow jigéen, sa jëkkër war a joxe dépense, su génnee di nga jot ne dina lay yónnee xaalis bi, wala bu ñëw dina ko àndaale. Waaye bu nekkee jox la dépense, nga xëy ko mu tëdd ci néeg bi, bu ngoonee di nga ko attaqué de. Yow looy tëdd nii ba heure bi te joxe woo dépense, sa morom yëpp génn nañu, nga xëy rek toog. Kon borom kër day génn di wuti.
Ça c'est vrai.
Kon Ousmane Sonko muy wala moom président Diomaye ñuy génn dem bitim réew di wuti, ñun dal na suñu xel. Léegi nag ñi nga xam ne dañ naan ñooñu waruñu.
Te bu fa jotee xaalis sax, bu ñëwee ñu ne ñun ñoo ko ñaan, alors que.
Voilà, léegi nag ki nga xam ne dafa naan yow waroo génn, kooku mooy ki nga xam ne dafa bëgg waa kër gi faatu. Dafa bëgg waa kër gi xiif ba mer jug nag yuuxu. Ñooñu loolu lañ bëgg, bëgguñu solution am. Bëgguñu ndeya. Xam nga Ablaye Wade doon nañu wax naan télé ñetti tey télé tukki Touba, loolu lañ ko doon gàggantalee.
Télé
Mais Macky Sall li mu tukki kenn xamul nu mu toll te kenn mësu ko gàggantalee. Kon ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci régime Macky Sall bëgg a ñëw tey bëgg a wax président li muy tukki wala premier ministre li muy tukki.
Waaw, dem ba way bi bees bi sax di ko accompagner ak
Xam nga jaaduwul. Naan ay Tambambalu Tambambalu, xam nga jaaduwut. Te ñoom ñi ñu remplacer li ñuy tukki
Way bu bees la xaw ma sax challenge bu bees bi Pour moi.
Voilà. Léegi kon xam nga kon vraiment ñoom ñi ngi liggéey. Léegi nag ku nekk am nga droit critiquer, mais quand même sénégalais yi dofatuñu, xam nañ critique yi nga xam ne ay critiques yu objectif la ak yoo xam ne voilà mooy loolu.
Mais la France ni ñu ko seppiyee, parce que yàgg nañ di ko wax.
France moo seppi boppam. Xam nga man yàgg naa la wax fi ndeya balaa sa question bi ak France moo seppi boppam, ndax Diomaye lépp lu muy def ak France da koy def en douceur. Yaa ngi dégg? Boo jëlee ci base militaire.
Militaire.
Dem na France, Macron door ko ko tëf, mu ne ko may leen ñu xalaat. Xam nga loolu mooy yaa ngi dégg waxuñu. Mu ñëw fii ñu laajaat ko ko, mu ne de toute façon bu ñu koy def tamit dinañ ci waxtaan ni ñu ko xool ni ñu koy war a defee. Seen journaliste jóge foofu ñëw laaj ko ko, mu ne ko yow ci la gën a xóot, mu ne ko est-ce que di nga nangu ñun Sénégal ñëw France am fa base militaire?
ñëw France am fa Base militaire.
Mais c'est-à-dire que xam nga junj na leen ko ci nekk. Parce que Diomaye mi ngi dem ak ñoom en douceur, te heure bu ñu ko laajee mu ne leen France c'est un partenaire privilégié. Mais est-ce que privilège yooyu noonu Diomaye jox la, est-ce que France saisir na ko? C'est la grande question. France na xam ne Sénégal réew la. Bi De Gaulle di ñu naan si vous voulez l'indépendance, prenez-la.
Prenez.
C'est-à-dire que jamono boobu la ñu tollaat. Dañu bëgg souveraineté, nañu ko jox mu xool nag moom yan dividende la ci mën a am. Mais quant à taxaw noonu, bu taxawee gars yi dañ koy romb de. Colonisation léegi xewi na de.
Mais France ban taxawaay la war a mën a am jamono ci?
Mu ñëw ko morom mi xëccoo, mu ñëw ko moromam yi xëccoo, maa fi jiitu, lépp maa ko moom, loolu amul fenn.
Mais France.
Waaye dégguloo li ma la wax.
France ñëw xëccoo.
Ndeya Seydina Mohamed moo mujjee ñëw ci prophète yi.
Est-ce que
Sallallahu alayhi wa sallam moo mujjee ñëw ci prophète yi. Est-ce que Adama dafa war a taxaw ne maa fi jiitu? Ah, Adama du ñëw sujjóot ci Seydina Mohamed, Ibrahima noonu, ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko, Moussa ak ñeneen ñëpp noonu, ndax bu yombal xiyaamee moom mooy taxaw, moom mooy jiite ñëpp.
Mu jaam.
Waaye léegi loolu bu nekkee ne tey Sénégal dafa ñëw, yow nga ne France man maa leen coloniser, maa fi jiitu, non, man du ma compétir. Mais ñeneen Ñeneen ñi lépp la ñuy jël bala fi, boo ñëw doo fekk dara.
Damay ñëw rek jël.
France moom moo xam loolu, dafa war a ñëw compétir comme tout le monde, te xam ne réew la, am na ay avantage ndax njëkk na fi. Mais quand même dafa war a compétir comme tout le monde, na proposer, na def, nañ def ay proposition. Mais Chine li muy def nii, bu nekkoon France noonu lay def ak Sénégal, kon Sénégal weesu na fii. Bu nekkoon Amérique, mais est-ce que xam nga ne Amérique di nekk seen MCA bii nii, li ñu dugal ci Sénégal xaalis, France dugalu ko fi sax. France bu ñu lay jox dañ lay lebal, duñ la may de, dañ lay lebal.
Jàkka ji maa fi jiitu.
Boo fa demee naan ay club de Paris, naan ay investisseurs, dañ lay lebal, mayuñu la. France ban don lay def fii pour Sénégal? Yow en espace de moins d'un an, Diomaye dem na fa may ko 27 milliards. Ousmane Sonko def, Ousmane Sonko nee na li leen Chine jox ci don ëpp na 100 milliards. La France, qu'est-ce qu'elle a fait? Qu'est-ce que la France a fait? Léegi mu balaa nga naan naam ne fa. Léegi nag affaire bi dafa changé. Bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a toog foofu di ne nañu xaar, de toute façon régime bi du yàgg, c'est seen stratégie la, amul problème. Waaye régime bi mun na fi yàgg de. Man koy waxtaan sa benn keroog copain politicien. Ne naa ko saay ay mos dem boobu ngeen di théoriser di ko wax nii.
Dañ ko ba sax.
Seen buntu kër yi la yem de. Les Sénégalais dans leur majorité nekkuñ ci dynamique boobu.
Ah, léegi Pape Djibril Fall li mu wax.
Waaw, ñoom ñoo koy théoriser, déggu li ma la wax. C'est mooy li ma
Pape Djibril Fall, waaw, li mu wax nii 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 nii.
Waaw, Pape moom, c'est-à-dire que gis nga Pape.
Mën nga rebondir foofu.
Non, c'est que Pape moom vraiment, Pape dafa war a bàyyi di wax. Man daal Pape vraiment.
Non mais Pape sénégalais la waxal quand même nag, Modou.
Waaw, léegi ndeyaa sur les 14 régions, bu ñu la waxoon 10 yi war a am famine, yow yan 10 ngay génne?
10 lan?
10 yi war a am famine. Def ne sur les 14 régions. Malgré xaw na ko wodd tuuti.
Ah, 10 yi war a am Ok.
Ndax nee na ministre day laaj ba xam ministre bi da koy confirmer.
Waaw.
Mais moom mi ko wax tey daf ñu waroon jox une liste 10 régions yii sont menacées de famine.
Non, peut-être moom xam na ko.
Waaw, daf ñu ko waroon wax.
Lekk ak naan beeg yooyu.
Daf ñu ko waroon wax.
Mais xam nga du lépp la ñuy wax ci penc Modou, da ngay junj rek.
Waaw, mais Mais comme na ko ci penc mi, daf ñu ko waroon wax. Gis nga Pape daal moom wax yooyu na ko bàyyi. C'est-à-dire gis nga ndeya wallahi azim, seen mos dem googu ñu théoriser. Di ko nga naan mos dem, mos dem. Nañ toog di seetaan, waaw, nañ toog di seetaan.
Maa ngi dégg booy naan ko Maa ngi dégg booy naan ko danga ñuy sosal.
Ba xam buñ mosee kan mooy dem. Waaw, non, parce que xam nga ñoom ils sont dans les nuages. Xam nga tey ndeya, est-ce que xam nga ne Macky Sall li ko del li ko li tax mu dugg ci élection législative yi nii, genre wax yi lañ ko wax. Ñoom ñoo ko théoriser ba Sénégalais yi sonn nañu, doyal nañu, nee nañ dañoo juum, ñëwal, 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 ba saa yi porox ndoolu dugg. Mais Macky Sall boo xamoon ne affaire bi nii la mel kon du dugg. Gis nga ndeya, les Sénégalais dans leur majorité mosuñoo yëg nguur gu neex. Day wax ne dëgg rek, réew mi neexoon na, kañ la neexoon ak ci ñan la neexoon? Mun naa jël exemple ci man, jël ko ci yow, jël ko ci keneen ak Sénégalais yu bari. Ñun mosuñu yëg réew mu neex. Kon réew mi kañ la neexoon?
Ci li ñuy jot rek la ñuy kii de.
Waaye léegi loolu lan moo ci changé? Bu nekkee dund bi wàññeeku na, Bu nekkee salaire bi nga doon jot yaa ngi koy jot ba léegi.
Dara changé wul de. Waaw.
Waaye léegi kon réew mi naka la naqaree jamono bi?
Ah, gars yi am na ñu naan neexul dem.
Xam nga ndeyaa jël benn mbir di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba mujj gi comme li bukki defoon ne gars yi eh fee am na yàpp, gars yi daw.
Gars yi
Ne man baa waxuma dëgg yee, c'est-à-dire que loolu du nekk. Boo fa demee doo fekk dara. Gis nga le fait que ñoom ñu koy wax nii du tax mu nekk dëgg. Du tax mu nekk dëgg de. Réew mi, Sénégalais yi ko dëkkee, composé wu ci la majorité, mosuñoo yëg ne réew mi dafa neex moo tax ñu andi Sonko Diomaye.
Bu nekkoon yëg nañ ne réew mi neex na, kon Macky Sall ki mu leen joxoon ci kooku la ñuy dem.
Kon Macky du wàcc Lam, c'est vrai.
Mosuñu ko yëg. Léegi gis nga ces Sénégalais là, ñu ngi dund ni ñu doon dundee, di xaar réew mi jëm ca kanam. Te ñii nii, bu fekkee ne ñëw nañu téye loxo càcc gi, andi yoon, nit ñi jub jubal, boobaa compétition la, ku liggéey am li nga war a am. Effort yi ñu war a def, ñu ngi koy def ci dund bi pour mu gën a wàññeeku, pour Sénégalais yëpp mu ci tolloo. Sénégalais yi naqari wuñoo gouverner. Dafa am yoo xam ne dañ ko soxla. Gis nga ndeyaa, Macky Sall li mu investir ci milliards ci infrastructure, su ko defoon ci secteur clé yi, kon Sénégal passé na fii. Billaay, Sénégal passé na fii. Bu fekkoon nag investir na ko, mu nekk investissement yu dëgër ak montant yi nga xam ne moo ko war a def. Ndaxte boo jëlee TER, ñu ne la 1300 milliards. Nga dégg ci sous région bi nit ñi ñu ngi defar pour moins que ça ay TER yu gën a baax.
Yu gën a sori sax teg ci.
Voilà, yu gën a sori ci distance yëpp. Kon da lay wan ne ndeyaa, kon gars yi ñu leen def baaxul. Et puis yow nga def TER 1300 milliards, terewul rapport trimestriel bi état injecté na ci 5 milliards.
Milliards.
Ñu ne la poste bi nga xam ne mi ngi fi nekk depuis Mathusalem, état def na ci 6 milliards. Kon léegi état, yow tey jii bu ñu defoon tey TER bi nii, ñu ne dañuy def projet ligne ferroviaire Dakar Matam, Dakar Kédougou, Dakar wala nangam.
Matam. Kaolack. Kédougou, Saint-Louis.
Mais gis nga loolu li mu mën a andi ci xaalis. Gis nga li mu mën a andi xaalis. Pour man yooyu noonu lañ Macky Sall ci yooyu la waroon investir, mais defu ko.
Te yooyu sax moo gën a mën a joxe xaalis.
Waaw, mais bien, Bu nekkee yow amoo doole, da ngay investir ci lu lay may xaalis.
Événement yi nga xam ne dafay am. Ci événement yi am.
Mais bien sûr, da ngay investir ci lu lay may xaalis. Da ngay investir. Te yow bu nekkee da nga nekk sa kër. Man dama koy wax ci nu mu gën a terre à terre ci Sénégalais yi mën ko xam. Bu nekkee da nga yor yu nekk sa kër, yor 200 000. Am nga télé booy seetaan ak yëpp, am nga sa télé, am nga lépp sa kër. Nga ne da nga bëgg am xaalis, da nga koy investir ci télé bu mag, dem toog sa kër di seetaan, doo ci am dara, ngay gën a fay courant. Da nga koy investir ci frigo buy mën a jaay glace, ngay jaay glace.
Ngay jaay glace wala crème, wala crème.
Réew buy investir day investir ci secteur yoo xam ne dañ koy jural xaalis.
Ah, c'est vrai de.
Mais mënoo de investir ay secteur boo xam ne dalay yokkal ay charge te nga ciy investir xaalis.
Wala nga jënd ci sax benn téléphone boo xam di nga ci mën def ay live, ay yooyu pour nga gagner na jur xaalis, ok.
wala sax da nga ci Loolu laa la wax, mais Macky Sall defu ko. Macky Sall dafa investir secteur yoo xam ne du ñu jural dara, au contraire. Te mais stade Ablaye Wade, stade, maa ngi koy wax Omar Gueye ci suba, est-ce que xam nga ne kañ ñi xam ne stade Ablaye Wade amul njëriñ? Stade Léopold Sédar Senghor pare ba Sénégal war a fóolu fi Léopold Sédar Senghor. Stade kan moo fi football? Xool Dakar Arena. C'est-à-dire que tu investis des milliards te du la jural dara. Léegi nag loolu da nga ko def parce que tu veux faire plaisir à une entreprise française wala à la ci diwoon naa ko waa France, président waxoon naa ko lii nangam naam. Tu prends ces marchés là, nga jox ko ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw am ci lañ ci am, ñun ñu toog duñ ci am dara. Alors que ñun tollaguñu ci investissement prestige. Àggaguñ foofu noonu. Balaa ngay investir ci prestige, day fekk yow nga àgg économiquement, nga taxaw, nga soog a investir ci prestige. Mais ñun dañoo soxla fi mu toll loo xam ne Exactement.
Ak sa pouvoir d'achat tamit am fu mu toll.
Léegi nag France daal nañu ñëw ñu compétir comme tout le monde. Am nañu ay argument, nañu ñëw ñu wax, mais quand même li ñu doon gérer Sénégal, c'est fini. Même tey Sonko ak Diomaye bu ñu paree, bu ñu demee, keneen ku ñëw doo ñu delluwaat.
Loolu de bu amee moom, bu amee rupture la Modou, boobu rupture bu mag a mag a mag, que la France ñëw pour compétir, pour wax ay intérêt, Sénégal tamit niki noonu ñu juboo, am benn coopération boo xam ne gagnant gagnant la, 50-50 comme ni ñu koy waxee. Voilà, loolu am na solo bu baax a baax. Ñu daal di jàll ci règlement intérieur Assemblée nationale, coppite yu yees yi nga xam ne am na ko ci, mu nekk nag yoo xam ne yu am solo la, lu jëm ci mbirum commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne buñ mësaan a convoqué député bi, député bi moom danaan du ma teew, mais sama avocat mooy ñëw, alors que jamono ji nag c'est obligatoire que député bi teew ci nga xam ne mooy mbir mi, te séance bi tamit mën nañ koo jàllale public pour que ñëpp, publiquement, pour que ñëpp mën cee bàyyi xel. Ay coppite yu am solo la.
Bien sûr.
Yooyu la askan wi di xaar pour mën a nekk en contact ak le député, puisque c'est le député du peuple.
Waaw ndeyaa, moom assemblée bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun xëyuñu fa, waaye ña fay xëy te nekk de bonne foi, ñoom ñëpp reconnaître nañ ne assemblée bi moom ni muy doxee moom mosu ko doxee. Wax dëgg fa Yàlla. Kon président El Malick mu ngi def ay efforts yu considérable, ndaam amagu fi 7 mois daanaka. Ndax seen élection bi daanaka campagne bi novembre la woon, ñu installé ci décembre bi.
Décembre.
Voilà, ñu ngi nii Ñu ngi nii juin.
2 décembre.
Début juillet. Kon ak temps bu gàtt bi yëpp ñu ngi góorgóorlu. Ñu ngi def ay effort. Def nañ fi ay ndaje yu am solo yoo xam ne échange la entre ñoom ak nguur gi. Léegi nag yooyu noonu daf ci am yoo xam ne comme li nga wax noonu, ay réforme rek moo ko andi, moo ko mën a andi.
Comme yi nga énuméré nii.
Question Commission d'enquête
ay manquement la. Parce que commission d'enquête parlementaire, man gisu yow la ñu jiiñ. Gisuma ngay choisir ay ku lay layal, yow nga layal sa bopp.
Waaw.
Loolu quand même dëgg la, mais quand même war nañ gën a pousser kii bi, réforme yi ba àgg ci député absentéiste yi, parce que tey jii mënuloo ñëw nga laaj askan bi mandat, ñu jox la mandat, nga dem benn yoon assemblée, ñaari yoon, dootuñ daw, doo demati. Pour man, article 104 bi seen règlement intérieur li mu ci wax dafa tuuti. C'est-à-dire que ay indemnité ngay perdre, indemnité de session. Pour man, député bu raté session, da nga war a am comme un travailleur ni mu mel. Tey jii man su ma toogoon tey ñëw fi mu war a liggéey, liggéey si wu ma, damay jox demande d'explication.
Ah oui, bien sûr.
Su ma joxee explication yu valable, ñu garaaw. Su ma joxee explication yu valable, mu am avertissement.
Ay daan wala
ba ni ñu leen mën a dàqee, génne la Assemblée nationale. Mais munoo ñëw ngay jouir lépp, salaire bi yëpp delloo woo ko ba pare doo ñëw liggéey si.
Am na ñoo xam ne benn yoon lañ ñëw.
Non, bari na ci. ay Amadou Ba, ñoom Cheikh Omar Anne, bari nañu.
Gisaatuma leen.
Duñ ñëw.
Bari nañ.
Pour man loolu dañ ko waroon boole ci réforme yi. Yaa ngi dégg? Mais quand même, voilà, ay texte la, c'est comme c'est normal. Da ngay def lii, ëllëg nga def lee, gannaaw ëllëg nga def lee, gannaaw ëllëg nga def lee. Pour man lu baax la, mais quand même, le travail bi El Malick def Assemblée nationale, travail bu ñuy rafetlu la. Léegi nag dafa am benn waa ju ma déglu, Ameth Ndoye, muy wax ci chaîne parlementaire. Mu ne day concurrencer télévision yi. Voilà quelqu'un qui n'a rien compris. C'est-à-dire que yow bu demee ba secteur, non, ndaa déglu baax la, li ma c'est important. Dama ko dégg ci week-end bi, dama ne mais ce gars-là n'a rien compris, c'est-à-dire rien du tout. C'est-à-dire que yow secteur bi nga nekk sax di ci exercer, yow nga ne nitu média nga. Yow xamuloo lu li nga xam ne mooy jëmale média kanam. Ndeyaa la chaîne parlementaire, waxuma ci aspect askan wi. Dama lay wax ci aspect télévision yi. Bu assemblée amoon séance, techniciens yi nekk ci télé yëpp di def direct dañuy stressé. Xam nga dañuy stressé?
Lu tax ñuy stressé?
Dem bi, xam nga avant man dama am chance su couvrir Assemblée nationale bi média dul bari. Man bu ñu ma waxoon tey dañuy def DPG Idrissa Seck wala nangam, ndeyaa damay stressé. Xam nga damay stressé?
Lu tax?
Parce que la veille, heure bii nii, bu nekkee DPG bi suba la. Man heure bii nii ma ngi ma fekk assemblée may installé. Damay installé ba guddi, su ma xëyee fajar teel damay dem assemblée balaa nit ñi xëy si. Walfadjri yàgg nañu fa def ay journal, di def suñu ay yu bari. Ndax liggéey bi ñu koy jëm tey jii, bi ñu demee ba télé bari. Yow mi nga xam ne da nga bëgg di couvrir Assemblée nationale, ñun solution. Ñu war a xëy, yow nga war a jóge sa kër dem assemblée, Duggaat teg caméra nanga pour andi benn signal.
assemblée.
Te assemblée bu ne def chaîne parlementaire, ñëpp mën a jël signal, comme intéressé comme intéressé wul. Loolu lan la?
Ok, lu bénéfique la.
C'est-à-dire que yow nga ne ci média nga nekk, yow nga ne chaîne parlementaire day concurrence chaîne privée yi nii, mooy yow xamoo dara ci média. C'est-à-dire que yow secteur bi nga nekk sax xamuloo ko. Kon yow booy wax ci yeneen secteurs yi, man daf may jaaxal. Yow secteur bi nga nekk xamuloo lu koy yombalal liggéey bi.
Loolu moom lu yomb la.
Chaîne parlementaire moom moo arrangé média yi. Bu ñu commencé seen session, média yu bëgg ñu jël synchroniser.
Cheikh tak comme ni La RTS ni muy def.
Mu am large diffusion comme tout le monde. Moo gën sans média ku nekk yóbbu caméraman ak journaliste ñu dem, dañuy teg a teg. Des fois sax déjà caméraman yi nekk ci kaw sax duñ am sax angle bu baax.
Non, affaire yi Non, da ngay dem parfois mu fees dell, ñu tëj buntu bi, après da ngay mujjee taxaw noonu di xaar député yi génn pour nga am réaction.
Depuis ñu lancé chaîne YouTube bi ci direction informatique xaw ma lan. Chaîne yu bari yoon yóbbutuñu reporter, da ngay yóbbu kenn pour reportage, mais tu prends le signal et puis tu es bien.
Bu député yi génnee nga jël réaction après.
C'est-à-dire yow nga nekk ci média, yow xamuloo ne lii moo gën ci média àla man ba pare nag xamuloo ko, nga bëgg di wax ci leneen te yow li nga nekk sax xamuloo ko.
Xamuloo ko.
Ça me pose problème. Kon chaîne parlementaire bi lu baax la. Ndax que commission yi, que plénière yi, ñëpp Sénégalais yi di ko gis. Am na Sénégalais yu bari intéressé na leen, ñu dem di xam li ñuy xam li xew.
Transparence la loolu aussi, voilà, te ñoom ñoo woote transparence.
Bien sûr, ci la ñu nekk. Te pour man lu baax la, nañ ci dem ba fi ñu ci war a àgg. Voilà, et puis beneen bi mooy l'assemblée chez vous, xam nga le parlement.
Voilà, question nañ ñëw ci question d'actualité Ousmane Sonko bi nga xam ne au moins à chaque mois la ko doon def. Dem waxtaan ak député yi, am question yu ñu ko laaj, ministère bu mu concerné mu jug tontu ko, bu dee moom aussi tamit mu tontu ko. Nee nañ kat loolu le au moins une fois tous les 3 mois.
Waxoon nañ ko fi une fois tous les 3 mois. Une fois par mois, te régime bi fi passé mosuñ ko respecté.
Ah, te bindoon nañ ko assemblée.
Ah, yow laay wax, yaay lire texte yi de.
Xam règlement Ouais.
Lañ ña lan lañ waxoon? Une fois par mois. Amadou Ba def na ko.
Defu ko. Sidiki Kaba bi nga xam ne moom mujjee nekk premier ministre Sénégal, def na ko?
Mujjee Non.
Mahammed Boun Abdallah Dionne, yàlla na ko Yàlla yërëm, def na ko? Kenn defu ko ci ñoom.
Abdoul Mbaye.
Kenn defu ko ci. Dégg ma wax, Ousmane Sonko bi mu nekkee premier ministre rek léegi at ak genn wàll gii. Li mu dem assemblée, ñee ñi fa def yooyu def demuñ ko. Léegi nag bu ñu la nee au moins une fois par mois, mun na mat quatre fois, mun na mat cinq fois.
Au voilà.
Mais li wëtu woon mooy dina dem benn yoon ci 3 weer. Te xam nga demoon na Ousmane Sonko assemblée nag, événement la depuis un certain temps. C'est devenu un événement, ndax buy ñëw na am député yoo xam ne dañuy daw sàqi.
Daal tooñ.
Waaw, ah, lu mooy am di, loolu mooy am di. Yow yaa ngi toog di wax, di laaj nit ki débat. Thierno Alassane Sall.
Thierno.
Maa ngi gis keroog mu naan Ousmane Sonko dafa war a ñëw débat, alors que assemblée moo nekk lieu de débat démocratique bi ñu am bi gën a mag.
Pour loolu la sax.
Te kooku bu fay ñëw, yow nga ne doo fa toog.
Non, nee na wax yi moo tax.
Waaw, mais day wax jox la, da ngay wax jox ko mu wax tontu la.
Déet, mais Ousmane nee na ni mu koy tonteeg yooyu.
Waaw, mais na xool ni muy laajee question. Bu tontu ba naqaree rek, xamal na nga ko laajee la. Na ñëw mu laaj, Ousmane tontu. Am na droit reprendre la parole sax, laajaat Ousmane tontu. Bu nekkee tontu yi satisfaire ko, bu génnee mu dem taxaw ca caméra yi, gars yi laaj ko mu wax lu ko
Te loolu nag débat bu neex la nag.
Mais bien sûr. Xam nga kon pour man Loolu tamit lu baax la.
Démocratie.
Léegi nag, une fois par mois, c'est très compliqué, ndax da ngay leer ne premier ministre.
Une fois tous les 3 mois.
Non, ni mu meloon, Une fois par mois, c'est très compliqué, ndax boo xoolee premier ministre ak emploi du temps, ndax da nga xam ne am na quatre conseils des ministres ci biir.
Ah, ni mu meloon, ah, ok.
Su fekkee quatre conseils des, et puis mu bëgg a ñëw préparer wu, ndax premier ministre buy dem assemblée nationale day ànd ak ministre yëpp dem. Yaa ngi dégg, mais loolu tamit mënul nekk une fois par mois, mais quand même au moins une fois tous les 3 mois ba man c'est bien. Léegi nag bu ko laajee mu ëpp ko, mu ëpp ko, mais quand même lu néew ne mooy chaque 3 mois war na dem assemblée nationale, ñu laaj ko mu tontu ci.
Te loolu sax man je crois que ni Modou règlement bi nañ ko modifié nii, je crois que ni moo gën.
Noonu ni moo gën.
Ndax buñ ko bu jëlee lépp léegi yóbbu ko assemblée, dina nekk benn ñam bu am solo.
Ndeya. Ab bën bën boo ciy dugal, da nga ciy dugal lu ko xaaj, lu ca xaj. Soo ci dugal lu ci xaj, day am bourrage, du jàll. Xam nga ñoom defoon nañ ko un mois te kenn respecté wu ko. Kenn respecté wu ko. Def ko 3 mois au moins mu ñëw benn yoon, c'est faisable. Bu demee janvier, su nekkee am na ay questions yu urgente, mu ñëw février.
Mu ñëw février.
Mais bu nekkee dara xew, ñu dajale loolu yëpp ba mars, mu ñëw mu def ko.
Te dina am solo.
Te dina am solo, bien sûr.
Voilà, léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy parlement chez vous.
Waaw.
Voilà, session ordinaire bi 2024 2025, tey la ñu daal di xamle loolu li El Malick Ndiaye, ab projet la boo xam ne moom moo ko initié. Voilà, que ne parlement chez vous, député 14 régions yi, député bu nekk fa nga dëkk dem wax ak jafe-jafe yi nga xam ne am na sa gox, bu assemblée ñëwaatee ngay indi ko après.
Waaw, boo xoolee Walfadjri da ko defee woon ci nu gën a kii, mooy jàkkaarloo askan wi. Waaw, ñu am émission bu tudd jàkkaarloo askan wi. Ndeysaan Mamadou Ndiaye Dos, yal na Yàlla yërëm ko te dolli ko yërmande.
Jàkkaarloo askan wi. Allahumma amin.
Te xare ko àjjana yi gën a kawe.
Amiin, Amin, amin, amin.
teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi. Dos, ñun dañ doon ànd dem jàkkaarloo askan bi. Bu ñu demee, dañuy invité maire bi mu toog, askan bi toog, askan bi di ko laaj, muy tontu. Mu nekkoon émission bu neex, ñu def à la rajo en direct, voilà.
Effectivement.
Ba bi ñu amee télé ñu koy def, après mu mujj gi Seydina Omar di ko def, voilà. Pour man loolu la ñu jëmal, ndax c'est vrai vacances parlementaires la ñuy wax. Mais quand même askan bi moom ay njàmbatam mi ngi taxaw. Kon tey jii nii ñu dem vacances, ku nekk yaa ngi sa dëkk, nga profité recueillir njàmbatu askan bi. Xëy na bu ñu tijjee session, ñu ñëw ñu taxaw ci loolu noonu. Ah, loolu pour man lu baax la.
Lu baax la.
Loolu lu baax, ndax dañoo war a xam ne aussi député yi porte-voix askan wi lañu.
Parlement chez vous.
Suñu man mi toog bëgg école sama dëkk wala nangam, député bi moo war a ñëw waxal ma ko assemblée, ba nga xam ne bu ñuy tegee budget di saytu, ñu ne ah, dëkk Modou kat war na am école nangam nangam, ñu boole ko seen budget bi, ren la, déwén la wala déwén jéeg la, yëpp baax na. Mais quand même su autorité yi mun ko dégg ba mun ci andi ay saafara.
Wala ndox ak courant aussi.
Voilà, parce que tey jii nii boo xoolee wax sa xalaat yi léegi dañ ko yàq, ndax politiciens ñoo ko envahir, yàq ko. Mais bu ñu jëkkoon wax sa xalaat, loolu moo nekkoon but bi. Moom da ngay toog, dëkk yi di woote, di wax liñ bëgg ci réew mi. Et puis yu bari saafaroon na ci, yu bari defaroon na ci wax sa xalaat. Mais léegi da nga gis ay nit ñoo ko accaparé woo, finalement dañuy politique.
Mbirum politique.
Voilà, amatul njëriñ finalement, télé rajo yëpp ñu ngi koy bàyyi. Te pour man voilà, genre léegi nag comme mënatuñ ko am ci foofu noonu. Député bi moom bu demee as ci ñi ko élire, dinañ ko wax seen i doléance, bu ñëwee mu andi ko, bu ñëwee après autorités yi saytu ko. Voilà.
Mais loolu tamit innovation la, Modou, puisque te lii lañ soxla aussi.
Oh non, bien sûr, xam nga Non, député mu dafa war a jege askan.
Député dafa war a jege Voilà, dafa war a jege askanam.
Mais man naan député du peuple moom.
Tous les députés doivent être des députés du peuple. Waru am kenn ku ci war a génn di ko revendiquer parce que yaay guerrier bi. Nañu def li tax ñu fal leen, te ku ko ci def, élection ba ci toppaat, boo laajaatee nit ñi joxaat la. Wax sa njàmbat nag dafay lay soulager, ndem bu saafarawu. Wax li la métti rek daf lay soulager. Même bu nekkee saafarawu, bu amee saafara nag gën da caa gënati. Mais quand même askan bi seeni doléance na leen nañ koy wax fi ñu ko war a waxee. Da leen di soulager. Da leen di soulager. Te pour man loolu, voilà, El Malick bi nga xam ne Jolof la jóge, Galéré baag si fii tey, moom loolu xam na ko.
Jolof.
Kon loolu bu ci taxawee dañ ko ci féliciter et puis ñu gën a déwén ñu andiwaat yeneen réforme, ndax réforme du jag, da nga koy joyanti di ko joyanti tout le temps. Voilà.
Voilà, mais Modou, ñu jeexalee ko ci question bi. Li tax ma koy posé mooy que dañuy wax que ni député yi bokk na ci député yi gën a sonn, maanaam ci sonn ci, maanaam ci wàllum liggéey, ci wàllum jafe-jafe par rapport ak yeneen député yi, ba sax am ay nit yi leen di tooñ ci benn mbir, ci benn mbir, comme ni ko Assane di defee tong-tong bi mu wax ak yooyu lépp. Man daf lay wane que ne député yi, parce que boo demee ba am vacances, vacances pour noppalu la, pour nga retrouver waat sa esprit, mais dem na bañ lay liggéeyloo sax ci li nga xam moom mooy vacances. Kon bokk na député yi nga xam ne sonn nañ trop.
D'ailleurs dañoo war a liggéey, dañoo war a liggéey. Député lu ñu sonn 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 sonn, booy bi gàddu fii ndaamaraas wala gàddu dàll moo leen gën a sonn foofu ci naaj bi. Xam nga Sénégal li ñu mën mooy fal la, jox la salaire, jox la oto. Li ñuy xaar ci yow, waxuñ la nga defar, nga tabaxal leen de. Li ñu soxla wax nga di ko wax, loolu yomb na. Maa ngi xaar ba génn ba benn député génn fi ne damaa sonn, waaye ñu ne ko yow delloo ñu suñu mandat. Boo nee dangaa bëgg a nekk mbindaanu askan wi, waruloo sonn, da nga war a nekk ci tey askan wi. Député nag bu demee bay diggee lu mu war a def, moo ko teg boppam, ndax yoon waxu ko defal dara. Yóbbul njàmbat mi dong lañ la wax. Wax nañu dañu def lii, saytul ba xam def nañ ko.
Waaye léegi député bu ko deful nag?
Mooy yi fi doon am, da ngay fay.
Léegi non, député bu deful parlement chez vous
Gis nga député yi fi doon nekk ay businessman la ñu woon. Ay businessman da nga doon gis député yoo xam ne bu ñu nee tel ministre moo war a ñëw Assemblée nationale suba, bu ñu nee dañ lay waxal lu baax rek pour enveloppe ba nga leen di jox boo génnee. Da nga doon gis ministre boo xam ne day dem Assemblée nationale, day yóbbaale xaalis bu bari téye, su paree di distribuer député yi, wala bu waree dem Assemblée nationale mu recevoir yenn député yi këram wala bureau am nu mu def ak ñoom. Bu ko defee boo ñëwee ku la attaqué ñu dal sa kaw. Ay pratiques yi doon am la, ay pratiques yi doon am la. Ndeyaa ñun assemblée xam nañ tuuti la fa nekkoon, la fa nekk di fa am de. Dafa député yoo xam ne c'est-à-dire que dara, xaalis rek la ñuy xool, xaalis rek la ñuy xool. Mais boo la demee askan ba leen fal, dañ leen diw mi gëj nañ koo gis.
Mais parlement chez vous bi ko deful nag?
Oh non, doo am sanction.
Ah ok, daf lay kii rek.
Mais tey Yow député nga.
Waaw.
Say morom ñu ngi def, defal. Buñ tijjee session bi nga ne sama askan lii lañ ma wax.
Waaw, ndax buñ ne diw par exemple, nga ñëw ne Nga ñëw Nga dëgg def waxtaan.
Ah boo yow sama askan la de. Boo ku ci defal la ñu war a def, yow sama askan la. Bon, vacances yi yaatu na.
Waaw.
Xëy na loolu noonu au quotidien la, parce que député da nga war a nekk en contact avec la population au quotidien, ndax yow ci biir sénégalais nga nekk di dund ak ñoom. Ci biir Sénégal nga nekk di dund ak ñoom, heure boo xëyee soo tijjee sa buntu kër di nga gis ku la jàmbat. Boo génnee ci koñ bi nga gis ku la jàmbat. Loolu kay daanaka jafewut. Nañ ci nekk daal. Te xam ne réew mi dañoo toll ci jamonoy liggéey que dañu liggéey.
Nañ ci nekk.
Ndax ñoom lu ñu wax ne dañ ko sonn, buñ génnee gis sénégalais bu leen gën a sonn te ki gañ beaucoup moins que ñoom la ñuy gañ.
C'est vrai de. Waaw, am na solo bu baax a baax. Modou, ma lay jaajëfal bu baax. Waxtaan bi neexoon na te tamit am na xam-xam daal génn na ci comme d'habitude.
Waaw, ñu ngi lay gërëm Ndeya, ñu ngi lay gërëm. Ah, ñun de xamuñu dara, dañuy
Macha Allah.
Rek yàlla yàlla dooli sutura. Voilà, kontaan nañu ci dajeeg yow bi encore.
Allahumma amiin.
Di wax ne gars yi tamit, je pense que ne nekk nañ à la hauteur ci liñ doon xaar. Bu nekk am na lu jub, suñu borom la, bu dëngee ñun ñoo matul. Ñu ngi gërëm ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi bu nekk am na ñu mu jam. Réew mi dañoo bëgg rek muy jëm kanam, ndax débat moom li mooy utilité bi.
Dëgg la.
Day jug am contradiction, mais quand même mu nekk loo xam ne dina jur njëriñ. Di gërëm Cheikhouna, Serigne Fallou Goumbala, Ablaye, ñi nga xam ne ñoo nekkoon régie. Di la jox daje jeudi.
Jeudi incha Allah 21h.
Voilà, incha Allah. Di gërëm suñu gars yi bu baax a baax.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la comme ni mu koy waxee à chaque fois rek bokk ak moom bi les plateaux. Di jaajëfal tamit waa régie, Cheikhouna, Serigne Fallou Goumbala topp ak Lay Diallo. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, bàyyi sant tamit ni ki noonu. Di jaajëfal tamit yéen ñi nga xam ne ñu doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission.
Di leen joxaat daje rek ni ki jeudi prochain, incha Allah, bu 21h jotee.